Jërë ngeen jëf. Toogu premier ministre gi ñu fomp ba mu jekk, ka ca war a toog, Macky Sall ma ko ca war a teg, mi ngi ne tekk. Le Quotidien nañu yàkkamtiwu ci dara, tempsam lay jël. Ubbil yéenekaay bi, mi ngi ñuy wax ci page 9 am ne décret bi njiitu réew mi war a def, signé ko ngir mu dellu si poste premier ministre ci réew mi, décret boobee dee su ko signé fii ak 8 fan ci weeru février. Képp ku sam xel nekk ca poste bi, yéenekaay bi nee nañu mën ngaa jël sa temps te xam ne bala cee Macky Sall wax, dafa dem Addis Abeba ba ñëw. Dañu ko wolu ci Éthiopie, war ko faa investir ngir mu doon président Union africaine. 7 fan ci weeru février ca la war a ñibbisi. Bu ñëwee nag ci lay soog a traité cas bi. L'Observateur xëy ak ñun ci ay cas yu ñu traité démb ci ndajam conseil des ministres, mu di conseil des ministres bi njëkk ginnaaw élection locale yi keroog yi. Yéenekaay bi nañu démb moom njiitu réew mi di Macky Sall nee na ay ministre am pare leen seeni dossier te waaj, ndax maa ngi waajal ab remaniement. Yéenekaay bi nañu bi mu leen waxee loolee, tegaatu ca dara, falayam ci wax ja. La Sénégal nañu sàkku na it ñu defal ko ab xayma bu mat sëkk ci élection locale yi woon keroog dimanche 23 ci weeru janvier. Waa këram yi daanu ci yooyu la élection bay xalangu di waa APR, Le Quotidien ni mu leen xëy tudde moo di Alliance des perdants de la République. Muy ci Ndakaaru, Rufisque, jàpp Kër Massar ba Géejawaay, ministre APR yeeg way wu ñaaw wi ñu génnee ci élection yi mooy coow ci réew mi. Journal Le Quotidien nañu te nag bu dul woon ak Abdou Karim Sall mi duma ca mbaaw Abdoulaye Pouye Obama ba jël mairie ba ci ay loxom, kon musiba mbaba kumba am ci Benno Bokk Yaakaar ci Ndakaaru. Waa Grand Place ne ko kon kay waxuma la lambay bu ñaaw, lambay dana ñaaw ba ñuq. Juróom-ñaari ministre de la République yi doonoon candidat ci Ndakaaru, ñoom ñëpp la ñu pëtam ba ñu weex fur. Abdou Karim Sall moo sauvé honneur Benno Bokk Yaakaar ci Ndakaaru. Écart bu toll ci 2400 voix la gagné élection yi. Waa Grand Place teg ci di ñu leeralal li ñu jàpp ne moo waral ba askanu mbaaw wi sigil ko. Ki sëgg ba nar fa jaare xuuge Libération nee nañu mooy directeur général bu Senelec di Pape Demba Bitèye, ne Ahmed Youssouf Benjalo mi àndoon ak waa àndu nawle moo ko toroxal ba mu ne tott ca Kaolack. 51 252 voix la Ahmed Youssouf Benjalo am. Pape Demba Bitèye ak i gaayam di waa Benno Bokk Yaakaar 49 496 voix la ñu am. 1756 voix la ko Benjalo rawee. Moom njiital Kaolack Nouvelle Vision di Ahmed Youssouf Benjalo mi daaneel njiital Senelec gi ca Saloum. Libération mi ngi ñuy wax mooy kan. Kenn ki di Macky Sall mu fas kanamam ba mu dëgër, fas tey tuñam ba mu wow kongu, teg ci photo boobee la journal L'Info xëy teg ci xëtamu njëkk, teg ci bind ne waa këram yi di waa Benno Bokk Yaakaar ak ni ñu ñàkkee élection yi ci ville yi gën a mag ci réew mi, ñàkkee ko ko ci kër yi diine yi ci réew mi, li muy wane moo di ndoxteelu kuy waaj a jeexal. Journal bi nañu Sénégal bu doon nit la, ñu ne Macky Sall ñàkk na xol ba, ndax ñàkk na Ndakaaru, ñàkk na Ziguinchor, ñàkk na Kaolack, ñàkk na Tiwaawoon, ñàkk na Mbàkke, ñàkk na Jurbel, ñàkk na Yoff, ñàkk na Touba. L'Info nañu njuumali jommaloon Abdoulaye Wade 2019 dafa mel ni muy bëgg a feeñu Macky Sall. Ñi dellu gannaaw ba mel ni ab sër ci élection locale yi di waa Parti démocratique Sénégal, témoigné mi ngi ñuy jàngatal li leen ko yóbbee. Nee nañu Parti démocratique Sénégal ak ni ñu amee woon doole bi ñuy nekk ci opposition bi, tolloon ci seen digg ndënd, amee woon ko doole bi ñuy nekk ci nguur gi, PDS googee ñu doon gis wuute na ak PDS su léegi. Parti démocratique Sénégal, Le Témoigné nee nañu léegi daanaka xottu kese la. Firnde li moo di 2014 amoon nañu 100 collectivité locale ak juróom-ñaar. Tey jii nag, ginnaaw bi ñu génnee ci élection locale yi, 20 collectivité locale ak juróom-ñaar rek la ñu dese. Ndaw si di Dieynaba Ndiaye, responsable Gëm sa bopp ci Kër Massar, Libération mi ngi ñuy xamal ne ay mbiram Yàllaa ci des. Kër gi ñu fi taaloon ca Kër Massar te ñu ko ciy tudd moo ko indil ñol-ñol yi mu nekkee. Incendie volontaire ak menace de mort la ñu koy tuumal moom Dieynaba Ndiaye ba tax ñu tëye ko. Ginnaaw retour de parquet gi mu am démb, tey jii ci la war a janoo ak juge bi. Yéenekaay bi nañu ab audio bu gendarme yi gis ci téléphone moo ko rey ba mu dee. Train express régional bi lu nar a gàttu fan la. Yëral xët mu njëkk Source A, mi ngi ñuy wax ne TER bi yeggagul fa ñu koy xaar, ne bu weesoo yeex gi ci ñu bëri di jooy, ay panne yu dul jeex a ko sonal tongal ko. Panne yu bari yooyee am ci réseau bu train express régional bi, Source A ne nañu moo waral démb TER bi bi muy tollu ci Yëmbal fa la ñu ko arrêté, yàkkale client yi. Te du panne boobee rek, ne gis nañu train yu bari yu panne sonal ba ñu taxawal leen daanaka lu mat 15 minutes.
Seen savon yi di créole, docteur Touraay, NSIA Santé Famille ak NSIA Auto ak seen.